Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyuwaat baax, di leen ziar. Ñu déglu waa ji te ñëwaat, incha Allah.
Kiy dund sunna mën nga koo def lool lu ne ba mu des ñaar: bokkaale ak bidaa. Yenn xeeti mooy Yàlla yi man mën nañoo juum léeg-léeg, tarxiis tàbbi ca, waaye bidaa ak bokkaale duñ ko kafe. Te ku dee te deewaale woo bokkaale, aljanna mooy sa kër.
Mourtada Gueye moom day, masha Allah, li mu wax de lu wér a wér la. Maanaam kuy dund sunna pour defloo ko bidaa lu jafe-jafe la, wala kenn mënu kaa defloo bidaa sax. Mën nga ne loolu moom wér na, waaye problème bi mooy kan mooy dund sunna? Ndax ñoom wahabiste yi sunna la ñuy dund? Déedéet. Sunna li ñuy nekk ak sunna dafa safaanoo. Maanaam al manhajul wahabiya ak sunna dafa safaanoo. San sunna la? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom, ku ne xam na ne nekkutoon ci li nga xam ne moom la wahabiste yi nekk. Saxaaba yi nekkutoon ci li nga xam ne, nekkuñu woon ci li nga xam ne moom la wahabiste yi nekk. Dama lay jox benn exemple bu gàtt rek, nga xam ne ñii dañoo moy yoonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, woon ko ginnaaw. Boo demee ci suuratul Xujuraat, Yàlla leeral nañu yonente bi ak saxaaba yi ci leen lañ nekkoon. Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaun ala alkuffar ruhamaau baynahum. Yonente bi ak ñi nga xam ne dañoo àndoon ak moom dañoo taroon lool ci yéefar yi, ba pare yërëmante seen diggante jullit ñi. Wahaabiya nag moom mooy koo xam ne moo ko bi yéefar amuñu problème. Maanaam moom doo mas a gis muy daawa bi yéefar wala muy nangam ko bi yéefar. Moom koy ab jullit rek koo xam ne day wax ashhadu an laa ilaha illallah. Bu fekkee da ngeen a jàppe nit ñi ay yéefar nag, booba ngeen gën a mooy sunna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nee na képp ku wax laa ilaha illallah kooku ab jullit la. Te loolu la doon woote: umirtu bi an uqaatila naas xataa yashhadu an laa ilaha illallah, fa ida faalu dalika asamu minni dimaahum wa amwaalahum illa bi xaqi lislam wa xisaabuhum ala Allah. Kon bu njëkk ba mooy sunna gi ngeen mooy sunna, wuute gi ngeen wuute yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ginnaaw bi Yàlla waxee ne moom ak saxaaba yi kat dañoo nekkoon ñu yërëmante ci seen diggante ñoom jullit ñi, ba pare tar ci yéefar yi lool. Yéen ngeen ñëw tar ci jullit ñi lool, ba pare amu leen benn soxla ci ab yéefar. Kon benn da ngeen a mooy sunna. Mooy googu ngeen mooy sunna nag moo néew ci ngeen def ay bidaa yu bare bare yoo xam ne téyetu leen ko. Bokk na ci rek maanaam bidaa bi nga xam ne ci yéen moom daanaka tawaatara indakum, maanaam mutawaatir la, seen téere yi moom la, moom yépp ko jàngale, muy taqsimu tawxid ilal aqsaam. Comme mooy séddale gi ngeen di séddale tawxid di ko def ñetti xaaj: tawxidul uluhiya, tawxidul rububiya, tawxid asma wa sifaat. Donte yéen a ngi koy jéem a indi ay adilla, ay rabbu samawaati wal ardi, ay qul a'uuzu bi rabbil falaq, bi naas, waaye yooyu yëpp sawaay. Ndax yonente bi mas naa jàngale na lii mooy tawxidul uluhiya? Ndax yonente bi mas naa jàngale na lii mooy tawxidul rububiya? Ndax ab saxaaba mas na kaa jàngale? Ndax ab taabii ne mas na kaa jàngale? Déedéet, yéen a ko njëkk a jàngale. Kon loolu bidaa la boo xam ne yéen a ko dikkee. Bu fekkee da ngeen a wax ne nag amal ngeen koy adilla nangam ak nangam, ndax yéen a gën a xam yonente bi? Ndax yéen a gën a xam saxaaba yi ba waxuñu woon ne lii mooy lii?
Mbokk yi, ñu déglu ngóor sii di Masseck. Nee na day dajji Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ci benn vidéo boo xam ne da koo defoon, doon ci tontu Albadri, jàmbaari Alquran jooju. Ñu déglu ko te ñëwaat.
Cheikh Ahmadou Bamba dafa waxaat mu ne ci xaatimatul munaajaat, mu ne: allamani maa kaana xablal xalqi. Yàlla xamal na ma la jëkk muy bind kenn. Problème amul, problème am na kay. Kullukum li Adam wa Adama min turab. Nit ñi si Adama la ñu génne, te Adama si biir suuf la génne. Est-ce que problème amul?
Masseck, problème am na, ndax yow yaa ngi wax te jàngoo. Dangaa war a jàng ba pare door a wax. Loolu moo tax problème am na. Yow sa kanam gii rek, Masseck, problème la. Mi ngi noonu. Léegi day sosal Serigne Touba Seexul Xaddim. Li Serigne Touba wax ak li mu wax bokkut. Serigne Touba dafa wax ne: allama nii, xamal na ma, maa la nga xam ne kaana nekkoon na qablal xalqi, lu jiitu mbindeefi. Ku ma ko xamal? Man Yàlla mi nga xam ne kaana lii nekkal na ma bi karamin, ci tedd nga ya ak teraanga ya, watil xin ak boyal ga. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ma xamal li nga xam ne nekkoon na fi avant mbindeefi di ñëw. Am na loo xam ne moo jiitu mbindeefi, loolu Yàlla moo ma ko xamal, te loolu moo di Alquranul Karim. Alquranul Karim moo fi jiitu mbindeefi. Sëriñ Tuubaa li mu wax foofu mooy Yàlla xamal na ma Alquran, dégguloo na ma Alquran, Alquran ji nga xam ne moo fi jiitu mbindeefi. Li lay wan ne Alquranul Karim lay wax rek, boo doxee tuuti ci xasida gi, bayit am na bayit bu nekk ci kanam a kanam, mi ngi naan: karamati kitaabu man rafaani bihi ilal jinaani mus nafaani. Nee na man Sëriñ Tuubaa sama karaama mooy Alquran, Alquran Yàlla ji. Kitaabu man, téere bi Yàlla ma nga xam ne rafaani moo ma yëkkati. Yàlla mi ma yëkkati daal, téereem boobu di Alquran mooy sama karaama.
Kon Sëñ Tuubaa li mu wax ci bayit boobu noonu rek mooy Yàlla xamal na ma alquran mi nga xam ne ba mu fiy nekk boobu mbindeefum Yàlla amagut, boobu aadama ñëwagut sax nag ba doomi aadama di sos. Alquran bi muy nekk fii boobu nit ak jinne Yàlla bindagu leen, ndax alquran kat du mbindeef, te loolu seen sëriñ wax na ko, seen sëriñ Seexul Islam Ibnu Taymiya wax na ko. Soo demee ci Majmuul Fatawa ci volume 23 bi, téere bii mi ngi nii ci volume 23 bi ci Majmuul Fatawa, nga dem ci page 361, Seexul Islam Ibnu Taymiya mi ngi naan: allazi ittafaqa alayhi ahlu sunnati wal jamaati anna alqur'ana kalaamullahi munazzalun gayru maxluqin. Nee na li nga xam ne ahlu sunna wal jamaa gi yëpp dëppoo nañ ci mooy kani kat li nga xam ne ahlu sunna wal jamaa ñoom ñëpp ci dëppoo mooy ne alquran waxi Yàlla la joo xam ne da koo wàcce, waaye du mbindeef. Alquran du mbindeef di. Kon alquranul karim jooju noonu la Sëñ Tuubaa ne Yàlla xamal na ma ko lu jiitu muy bind mbindeefi, ndax alquran du mbindeef. Seen sëriñ Seexul Islam Ibnu Taymiya, boo demee même ci téere bi di Majmuul Fatawa, nga dem ci volume 17 bi, mi ngi noonu, volume 17 bi, nga dem ci page 78. Boo demee ci page 78 ci volume 17 bi, Seexul Islam Ibnu Taymiya nee na alquran melokaan la ci melokaanu Yàlla yi, waaye du melokaanu mbindeef, du mbindeef. Mi ngi nii mu ne: wa qad ajmaa ahlu sunnati ala anna alqur'ana sifatun min sifatillahi la min sifati xalqihi. Nee na mboolem waa ahlu sunna ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ne alquran melokaan la ci melokaanu Yàlla yi, waaye du melokaanu mbindeef. Kon melokaan la ci melokaanu Yàlla yi. Kon alquranul karim ci boppam moom ci Yàlla la bokk, ndax melokaanu Yàlla la. Sëñ Tuubaa nag li mu wax mooy Yàlla xamal na ma alquran jooju nga xam ne nekkoon na fi lu jiitu mbindeefi di sosu, lu jiitu Yàlla di bind dara, xamal na ma li fi nekkoon, te mooy, dégg nga maam, li nga xam ne moo di alquranul karim, ndax alquran daa bokk ci Yàlla, te Yàlla moom wa huwa alqadimu maa lahu bidaaya wa zu baqaa'in maa lahu nihaaya. Yàlla moo fi jiitu te amul fu mu tàmbalee, te moo fi des amul fu mu yem. Te alquran melokaan la ci melokaanu Yàlla yi. Kon alquran sifatun min sifatillah. Kon alquran jooju noonu moo fi jiitu mbindeef yëpp, ndax daa bokk ci Yàlla. Sëñ Tuubaa nag li mu wax mooy Yàlla xamal na ma li fi jiitu mbindeef yi, te loolu moo di alquranul karim. Xamoo ba pare di wax loolu ci boppam ngeen war a bàyyi. Yow sa mbaxana mi rek problème la yow ma sekk.
Mënuma leen a jariñ, mënuma leen a ñu bari. Boo ko waxoon mbooloo ma duñ fa fanaan, ñu ñibbi. Waaw, dañ daan.
Saa baay moo ne Sëñ Tuubaa ñun wax nañu lii de, te tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ ko gën a gëm, tey lañ ko gën a topp. Nee na: man zanna gayrallaahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur, addurru wan nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sodaani. Nee na bu ku njortu ne li jariñ ak lor nekk na ci keneen ku dul Yàlla, kooku na xam ne coonay àdduna ak coonay àllaaxira nga koy xaar. Daa di wax ne addurru wan nafu min arrahmani, lor ak njariñ mu ngi ci Rahmaan, muy Yàlla mi boroom yërmaande ju matale ji. Laysa minal bidaani wa sodaani, nekkul ci ku ñuul, nekkul ci ku weex. Nee na njariñ ak lor nekkul ci ku ñuul, nekkul ci ku weex. Ci kan la nekk? Mooy arrahman, muy boroom yërmaande ju matale ji. Yamut foofu de, daa di waxoon ay taalibeem ne leen ku yaakaar àjjana joo xam ne andul ak jaamu Yàlla, soxorew ma la ko, foo ko dégg mën nga faa dem, waaye amut fii. Rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xarurun yaati. Ku yaakaar àjjana ju andut ak jaamu Yàlla ak topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi, na xam ne ci ay wor, ay wor dong koy dikkal. Daa di waxaat ne dof dëgg mooy kiy yaakaar, kiy sàkku àjjana ju andut ak jaamu Yàlla. Ab dof dëgg, safiha man yatlubu jannatin bila taat. Nee na ab dof dëgg mooy kiy sàkku àjjana ju àndut ak suñu waa lim jàngale ci domaine boobu. Moo tax umpale gi moo fi nekk, te moo ne tey lañ ko gën a bëgg, ndax ñun xam nañ ne sëñ bi jaamuluñu Yàlla, xam nañ ne sëñ bi newuñu nekk ci, nekk leen ci li leen neex, bu ngeen dee ma dugal leen àjjana. Déedéet, Sëñ Tuubaa dañ ko bëgg, point final, mu doy ñu ci suñ diggante ak suñu borom. Li ñuy jàng ci diine ji, ñu di ko jànge ci moom, di dellu ci moom, mu doy ñu sëkk. Waaye moom ci boppam bu dellu si woon ne nañ ko bàyyi sax, duñ ko bàyyi, waxuma laa keneen nag. Moom bu dellu si waa doon ne léegi bëggatumaa gis benn taalibe, taalibe yépp nañ ma ba, barke alxuraanu karim, man du ma ko ba. Kon umpale moo fi nekk rek, waaye ñun lii sëñ wax nañu ko bu yàgg te taxul ñu bokk. Tey lañ ko gën ne nikk, ne ko nuus, ne ko nënkutum, ne ko katiw, ne ko taraw lis téye.